Yeah, sama gars yi, non, soo am na benn waxañ bu feeñaat de. Booy Omar Diagne, du ma la wax père parce que tu mérites pas le titre de père. Moom tey Sonko la yeewoo quoi. C'est un vrai jaloux, pas bu soxora ngoog. Man Yàlla dama may expression faciale, barke Alquranul Karim. Man bët dama ci xam naa féex, kanam dama ci xam ko soxor. Cheikh Omar Diagne, il est hyper méchant. Sonko rek la bañ.
Naby Vision.
Dégg ko muy wax naan ay Sonko bu am na kon stratège Ismaïla du séparé ak Barth, du séparé ak Khalifa Sall. Waaw, man la question que je te repose mooy: est-ce que bu mu séparé ak ñooñu dafa dellu ginnaaw wala dafa jëm kanam? Booy ànd ak ay doomaraam kay, nga ànd ak Barthélemy, mu naan bàyyil ba Khalifa sa jël nga soog a jël, te nga xam ne yow mii war ngaa mën a jël, doo ko fa bàyyi. Ah, si tu es ambitieux, mu bàyyi ko fa jël nekk président, joxoñ nit. Ismaïla Khalifa Sall kooku naa ànd ak moom, tëj sa yaay ba mu dee, toroxal la, nga génn di ànd ak Macky Sall, kooku jar na àndal. Bokkul ak ñoom gëm-gëm, moo leen gën a ëpp a gëm-gëm. Loolu tax mu s'est séparé deux. Ànd ak ko amul njariñ, nga ànd ak ko am njariñ a gën, tu vois. Te Pastef peut cheminer tout seul. Donc bàyyi sa waxi naafeq yooyu. May waxaat nga ñëw naan xoolal soxor la def de. Il est très méchant nag. Mu naan Sonko bay relam du stratège, waaye comme Iblis. Xoolal Iblis ngay comparé de. Yow yaay mbaam, yow ku soxor nga. Sonko ngay comparé ak Iblis. Iblis abul bayre, day monnaie, bàyyil Yàlla ma jox la. Sonko nag, li yonent bi def ci diine, loolu la def ci politique sénégalaise. Fekk askan buy nelaw, sama ñoom yaay, sa ñoom yaay di nelaw, ñu jël leen, dajale leen, jox leen 300 000, ñu génn séddoo au détriment de leurs enfants. Gars yi jël pétrole bi di pàcc pàcc, mu leen dee. La politique, c'est l'art de gérer la cité. Yee flamme patriotique bi doon nelaw si ñun. Loolu Sonko def na ko, dootul jeex. Sonko bu bëggoon ñeen nelawaatal ñu sax duñ ko nangu. Kooku de stratégie, philosophie la moo d'où le nom du guide de la révolution bii sa waa ji di bañ a dégg. Booy bi ngeen jël yëy boppam alalu borom barke, moom booy boobu nga nekk may bañ a wax, ngeen def ko alalu borom barke, mu leen a jëriñ te du jëriñ boppam. Moom alalu borom barke laa ko tuddee. Loolu lay bañ a dégg, le guide de la révolution. Loolu moom moo ko def, du Ablaye Wade, du kenn. Loolu Sonko moo ko def, te say recette ça restera dans les annales. Donc da ngay toog pas bu bon nga, pas bu soxor nga. Yow mosoo bëgg Sonko, bañ la dàqee lañ naan la ngay dem kër booy boobu ba léegi noonu bu mbay décret di fa dem di lekk ay mbaxal ak yooyu. Loolu dëgg la. Te Sonko rek nga bañ, ku soxor nga. Diagne le méchant ak ka soxor te bañ Sonko, yaa bon. May wax mu naan Mbaye décret, il va faire très mal au Pastef. Tous dara du xew, lu mu doon Pastef moo ko def. Waaw, naan ay Sonko de stratège. Sonko rek ay stratège, soxlaawul ngànnaay, soxlaawul ay décret pour xeex. Voilà, parce que tapet rek ay xeex di wut ay jaasi, tapet rek ay xeex di wut ay xeer. Góor Yàlla dëgg loxo lay xeexee. Sonko loxo la xeexee ak Macky Sall malgré ay armam, dóor ko mu jóge fi. Kooku am stratégie te am fit. Waaye yow sa fit moom, foog nga am ngànnaay, foog nga am ay décret. Bu dul décret doo dara. Te décret bi nag CDD la, c'est pas éternel. 2029 da nga koy joxe par force, bàyyi force da nga koy joxe ko moom. Te sama ñaan bi nag, Yàlla ko Yàlla nangu. Yéen ñi ay Cheikh Omar Diagne, ay Yérim Seck, yéen ñu bon ñi, borom xol yu bon yi, ay Paa yu Fall, ay DJ Boubs hypocrite, yéen ñëpp bu kenn manqué. Yàlla ngeen dund dund ba Sonko di prêter serment. Yéen bu kenn dee si yéen, bu kenn manqué. Bi faas dama toog ñaan Barthélemy xaw na feebar, ma ne déedéet, Yàlla bu ko rey, jotagul. Foog ngeen witness yéen, foog ngeen ay witness. Sonko ne nii njool mi jekk ni gëléem, Sékou Touré Issain Fil njoolaayu Sékou Touré, courage de Thomas Sankara, clairvoyance de Ablaye Wade, prêter serment Sonko, ñëpp di jooy, yéen ngeen di dee. Yéen a bon te soxor. Yaa sama gars yi, ba léegi ma ñëw ci Cheikh Omar Diagne soxor ba bu booy bu soxoro nga ko. Omar Diagne ak ka soxor, déggal fi muy waxee de, ndax am na ñoo xam ni du ñu mës a nekk njiit, du ñu mës a nekk njiit, parce que njiit Yàllaa koy def. Xaw ma boo demee Oslo EP boobu noonu, boo warul nekk buur doo ko xëccoo mu génn. Waaw, pour wax ne Jomaay, xam nga ñoom la yée boobu, Jomaay Yàlla moo la fal quoi, Sonko falu la, tu vois.
Naby Vision.
Jomaay Sonko moo la fal. Fi ma toog daa ay gunóor sax, mais Sonko jaral na ma ko. Gis naa Sonko moo la fal, Jomaay. Loolu la ñuy bañ a dégg nag. Ni ñuy yéeyee boppam mooy lan? Nguur Yàllaa koy joxe. Fi ko toog ni Yàlla moo la ko jox, waajo joxu la ko. Loolu de mooy ingratitude dëgg. Ba pare nga ne yow nguur Sonko du mës a nekk njiit. Ah, lii de mooy Yàlla mënul nekk yonent, lii mooy Yàlla mënul nekk wàlliyu. Sonko joxoñ maire mu falu, joxoñ député mu falu, des hommes de néant mu def leen ay député, ñëw joxoñ président mu falu. Ki ngeen di cogg di ko subooru nii, Sonko moo ko def lu mu doon. Di ngeen bi lem di jaay affaire, suukar dana ko loo saf. Lem bi ngeen di barkalu nii, suukar la saf. Suukar si mooy Sonko. Ku mu suukarul doo saf. Ngay hypocrite di seytaane. Yow lu ma la bëgg a xeeb ko. Yow paa bu ma en la yow. Yow bu suñu jàkkaarloo dina métti. Yow paa xam nga booy bu ma en nga yow. Omar Diagne, yaa bon te soxor, naa féq jël dëgg ji di ko indi nu mu leen neexee.
Ah, booy Omar Diagne, booy Omar Diagne, gis nañ na nag ngay ndellu di dagg sa yaram, di wax rek di ratatati. Ñu bëgg la xamal ne la booy Omar Diagne, booy Cheikh Omar Diagne, li la naqari Seydina Ousmane Sonko tegu la ko. Dégg nañ sa kàddu yëpp nag. Yow moom wax kan nga naka jekk booy wax nii da ngay ku la gis sax day yaakaar ne benn yonent mooy wax wala benn Yàlla boo xamante ne nii maanaam waxam du deñ, fekk say wax ay duuli kese la. Omar Diagne, xoolal, def leen lu leen neex, wax leen lu leen neex, ñun gëmuñu leen, ñun Sonko lañ gëm. Soo toogee naan am na ñoo xamante nii duñ mus a nekk président, maanaam yow da ngay taxaw taxawaayu place Yàlla.
Cheikh Omar Diagne, booy Cheikh Omar Diagne, yow doo Yàlla, doo yenenti bay xam ñan ñooy nekk président ak ñoo xamante ni duñ mës a nekk président. Foofu da nga bëgg a gëmloo président bi que ne da ngeen ko bëgg a gëmloo ne maanaam moom Yàlla moo ko far. Gënoo leen ñu xam ne Diomaye Yàlla moo ko fal de, mais gis nga, Yàlla du jox kenn main à main. Yàlla du jox kenn main à main. Loolu du xam-xam, loolu jarul jàngi, ñun loolu xam nañ ko. Ay Yàlla du jox kenn main à main. Yàlla mooy fal nit, loolu du xam-xam, gënoo leen ñu koo xam. Mais Yàlla tamit du jox kenn main à main. Yàlla bu lay jox da koy yëkkati jaarale ko ci loxo mbindeef, mu jaar ci sa loxo yow. Léegi nag li ngeen bëgg a gëmloo président bi, su leen neexee wax leen fii ba suba moom Yàlla moo ko fal. Bu leen neexee sax ne leen président moo fal boppam, looloo gën a dee, loolu moo gën a dee. Mais gis nga ki fal ministre, ki fal ay ministre laa, Sonko fal na fi ay ministre, fal fi ay député, fal fi ay maire, fal fi ay DGA, PCA, fal fi. Xolal, Sonko chef de quartier rek la faragul. Te chef de quartier bu doon Sonko moo koy fal, day fal ay chef de quartier. Sonko moo fi fal président, Sonko moo fi fal ay ministre, Sonko moo fi fal ay député, Sonko moo fi fal ay maire.
Naby Vision.
Loolu lépp Yàlla jaarale ko ci loxoom, mu fal ko tey jii ay doomu aadama. Doomu aadama yooyu retourné ci doole Sonko di ci fayeku weer bu dee. Billaahi wallaahi taalaahi, di ci dundal seen njaboot. Kon jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko la ñuy wax. Maanaam ñi ma la limal nii ñëpp, Sonko moo leen utal liggéey ñu ciy tedd, seen i njaboot di ci tedd. Kooku tey jii nga taxaw naan taxaw pla yow nga taxaw place Yàlla naan kooku mënul nekk président ëllëg. Yow booy Cheikh Omar Diagne, doo Yàlla, encore une fois doo yenenti. Gis nga li Yàlla namm ci Seydina Ousmane Sonko, billaahi wallaahi taalaahi, yéen mënoo leen ci dara. Da ngeen di sonn seen bopp, yeewu chaque jour di acharné wu di wax, parce que seen yéen da ngeen a soxor, da ngeen a bon, da ngeen a iñaan. Bu ngeen jógee nag, surtout maa yow boo jógee, yow Cheikh bu yow booy Cheikh Omar Diagne di gëm-gëm lu Yàlla, boo jógee di gëm-gëm lu diine, nekk si benn affaire di ci jéem a nax nit ñi quoi. Yow mënoo ñu nax, yow découvrir nañ la bu yàgg. Seen façon bi Sonko moo tax ñu xam leen. Ñun Sonko yee nañu, Sonko yee nañu bu yàgga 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 yàgg yàgg. Sonko yaabo yee nañu. Da ngeen di sonn seen bopp rek. Léegi nag xam lan ngeen dese? Ay dossier, ay dossier ngeen dese di toog di jéem a gëmloo président bi bu mu dem, bu mu nekk candidat. Gis ngeen yéen ay noonu Sénégal ngeen. Képp ku toog ak président bi di ko gëmloo ne waa ji bu mu nekk candidat, fexeel utal ko dossier wala fexeel def ko lii, noonu Sénégal nga, noonu président bi nga. Président bi waru leen déglu. Président bi mook Ousmane Sonko la woon démb. Président bi démb ba muy ànd ak Ousmane Sonko di ko tuddee doom, di tuddee yaayam doom, boobu fekkewu leen ko. Bàyyi leen di dugg si diggante ñaari nit di ci wax lu ñaaw. Diggante président Ousmane Sonko ak diggante président Bassirou Diomaye Faye, su ngeen baaxoon, nekk ay nit yu baax, nekk ay nit yu Yàlla, jullite, di li ngeen di woote nekk ci dëgg ci yéen, da ngeen cee war di wax lu rafet chaque jour. Da ngeen cee war a wax lu rafet ba keroog Yàlla di leen boolewaat ñuy ànd, wala Yàlla bañ leen boole ñu ànd. Da ngeen a war a maandu si diggante Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, parce que ba ñuy ànd ba président bi di ko tuddee doom, di tuddee yaayam doom, fekkee wu leen ko. Bàyyi leen nekk seytaane, bàyyi nekk naa fekk, bàyyi leen jaxase xelu nit ñi, bàyyi leen jaxase xelu président bi naan ay na ko utal dossier, ay na ko tëj, ay du bokk. Yooyu ngeen di wax arrangé wu réew mi, te réew mi jàmm la soxla, jàmm la ñuy laaj. Ousmane Sonko nee na lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ñaan leen ci dëkk bi jàmm moo gën, te ngeen bàyyi Seydina Ousmane Sonko. Defu leen, waxu leen. Ñun Sonko la ñuy topp, mu jaral ñu lu nekk nag. Sonko mii ngeen di gis nii, Sonko yaabo jaral nañu lu nekk, jaral nañu dund, jaral nañu dee.
Naby Vision.
Sonko instant bii nii, loo leen jéem ci moom loo xamante ne nii safaan la te teguwul ci yoon, barki yaa Rasuulullaay, jëmalewu leen réew mi fu baax. Dañoo pare de, pare nañ fépp nag, ragaluñ wax loolu moom, loolu moom ragaluñ ko wax. Ku bëgg jàmm ñoo la gën a bëgg jàmm, ku bëgg leneen nag di ñu fekk. Ñaanal leen réew mi jàmm, ñun jàmm lañ bëgg. Ñaanal leen Seydina Ousmane Sonko jàmm. Boo leen ko ñaanul, ñun ñu ngi koy ñaan, ñoo ngi koy protéger, di ko ñaanal, di ko wàcceel kaamil, surtout ma ajuma tey bi nii. Wàccee kaamil yi bëri na trop ci Seydina Ousmane Sonko. Dinañ la wàcceel kaamil, dinañ la ñaanal ajuma bu jot ba fii ba keroog 2029. Ousmane Sonko seul. Kaamil yi ñuy wàccee nii nag, képp kuy patriote, partager vidéo bi. Seydina Ousmane Sonko tey dinañ ko wàcceel lu ëpp 3000 kaamil laa la wax, 3000 kaamil dinañ ko wàcceel tey jii si ajuma bi.
Dinañ ko wàcceel. Képp kuy patriote, waxal amin. Foo toll neel amin. Làq Seydina Ousmane Sonko fu bët yeggul, làq Seydina Ousmane Sonko fu seytaane yeggul, làq Seydina Ousmane Sonko fu naafeq yeggul. Yàlla bu naafeq gis Seydina Ousmane Sonko, Yàlla bu ko seytaane gis, Yàlla bu ko wurujkat gis, Yàlla bu ko rambaaj gis, Yàlla bu ko taalkatu réew gis. Képp koo xamante ne ni lu bon ngay sa fexeel Seydina Ousmane Sonko, Yàlla boo ko gis ci barke aljumatu du yombal jumaati bi. Képp ku ne amin wala nga partage vidéo bi, Yàlla na nga gisanteeg Seydina Ousmane Sonko. Yàlla na la jox loxo, nga nuyu ko, nga fekkee ci ñu koy fal 2029. Ñun Sonko la ñuy topp. Ñaan leen jàmm ci réew mi te bàyyi Seydina Ousmane Sonko. Yaaboo deful leen, waxul leen, Sonko seul. Ñun 2027 la ñuy xaar ak 2029. Ngeen xam ne yéen du ngeen tus ci réew mi, du ngeen dara. Politique leen seen politique te ngeen bàyyi jëmm ji. Jëmm ji du seen moroomu ndey, du seen moroomu baay. Sonko seul la ñuy topp.
Bëggee xam nag naafeq bi gën a ngand Sénégal te tuddee boppam ku dëggu ba tuddee mouvement am nitu dëgg, déglu leen waa ji, ngeen teewlu ko bu baax li mu wax ci kaawu Mame Matar Gueye ak doomam bi, ak avant lii di xew lan la waxoon ci kaawu Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko. Bisimilah, ñu teewlu ko.
Mame Matar Gueye, mbaaxam moo tax yaram yar bi muy yar ay doomam yemul rek ci këram, da cee boole yaraale di taxawaale di wattuwaale Sénégal ak mbaaxu Sénégal pour sàmm valeur Sénégal. Waa kii bu doomam rëccee dem dugg ci mbon, Mame Matar Gueye ñu gën di.
Wallaay.
Nit day am doomam, mais mënoo contrôler sa njaboot yëpp. Yow éducation, mais Yàlla rek mooy sàmm. Man yow, man mii sama doom fa ne dama xam ci lan lañ ne. Wax naa ak ñoom li ma war a def, def naa ko. Maa ngi xeex, maa ngi leen di wan Mame Matar Gueye tey doomam bu nite. Xool statut bi mu am Sénégal ak li muy xeex. Mais su demee nekk ci ne nga xam ne kooku moo bon bon, mais yoonu Matar Gueye ne aussi.
Ñu teewluwaat naafeq bi ci lan la waxoon ci kaawu Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ousmane Sonko ànd na ak moom 38 ans, waa ji nekk góor jigéen, Ousmane Sonko xamu ko. Te Ousmane Sonko doon toog conférence de presse, ñu toog ñun ñëpp. Mu toog mu ne mi ngi xam li xew ci palais bi yëpp jamono Ousmane Macky Sall.
Loolu la Ndiaga wax ne nee na Sonko rek xamu ci dara moom.
Te moom Ousmane Sonko opposé wul 38 ans de, te lépp lu ne ci Sénégal Ousmane Sonko xamoon na ko. Boo waxee mu ne article baak nangam, boo xoolee rapport bii palais bi sax léeg-léeg ñu tekk ne waa ji fu muy jëlee, mais yam daan jëlee fa mu koy jëlee génie boobu noonu nan la ko mën a réeree ci xaritu benn boomu ndeyam nekk góor jigéen te xamu ko.
Ousmane Sonko nag lii doo nga tax ñu topp ko de, lii bokk na ci li tax ñu jox ko bopp, parce que feeñal na naafeq yeeg workat yi ak nit yi nga xamante ni nii dañ doon sàkketoo nit ñu dëggu te ay naafeq yu mag lan. Crédibilité nag bu rocceekoo ci nit dara desatul ci ñoom. Isaa jaakal mu naafixuun ba ko yàllay wàcce, am ngeen ci part de responsabilité. Sa waxu démb ak sa waxu tey mun leen dëppalee rek xam ni Karim doo nit ku baax, jëfoo jëfinu nit ku baax.
Kulunaa yi, yéen a ngi toog di wax ba tey. Nee ngeen suñuy carte ngeen fekk sa mbalit ba ñu sànni ko fa daal, tuur ko fa, ngeen di carte yi suñuy carte. Gis nga wax sax bu dofee nopp ya koy dégg mooy wér. Gis nga bi ngeen dalee wax ba tey amu leen résultat yu baax, ngeen war a bàyyi. Gis nga nit ñu dofuñu, dofuñu de. Te ñun sax soxlawuñ ngeen waxal ñu lu baax na ñun Yàlla def na ñun moom ñun ndaw yu Pastef yi ñun bu tagg jotee rek mën nañoo tagg suñu bopp. Ñun soxlawuñ sax ngeen waxal ñu lu baax. Waaw, nit nag su maandoo si yéen di ngeen koy maandu, ñun dañoo maandu si yéen, yéen ngeen lànk ni yéen kulunaay daal doo leen maandu si ñun. Ñun heure bu ñu xëyee ñun ñooy débat bi, ñooy discours yi, ñooy waxtaan bi. Yéen boo leen toogee tudd leen ñu day mel ni seen ceeb du niin. Arrêté leen, bii moom du jàll moom. Carte yi moom daanu ngeen moom, te xam naa ne loo leen mus a wax ñoo carte yi ñoo yem. Gars yi carte Pastef yi doyut bañ koy sànni si ay mbalit. Carte d'identité yi ñu fa jaloon moom nañ kii ko naan carte Pastef yaa ngi nii. Ay waay, ñun tamit si dëkk bi lañ dëkk, fi lañ dëkk, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Dama ñu ne suñu bopp yii mënu leen see def laneen luñ si buggut a def, mënu leen ñoo gëmloo lu ñu buggut a gëm. Te fii benn gëm-gëm moo fi am, gëm nañ ko ba pare, noppaliku leen ngir Yàlla.
Naby Vision.
Maandu woon nañ si yéen de, tontante yi mënatuñ ko de, dañoo sonn. Régler leen, def seen bopp ay nit. Ku dul la tooñ bu ko tooñ, ñun duñ leen tooñ, dañoo maandu si yéen, yéen kulu naa yeeg yéen waa nël ak nële. Di ngeen a neex.